Tamit day am góor ñoo xam ne dañuy foowee seen bopp ba nga xamante ne maanaam mën nañ ne tey dootuñu dese dara, ba bu ñu ñëwee ci seeni soxna duñu mënal seen soxna dara. Yenn saa yi nga gis fi ay jeunes de 25 ans, jeunes de 30 ans yoo xamante ne vraiment dañuy takk jabar, mais seen jabar yi daanaka duñu leen respecté. Yenn saa yi nga gis jigéen ñàkk respecté jëkkëram, fekk la muy dund ci biir néeg ba moom moo ko xam. Maanaam jëkkëram doon xale bu ndaw, xam nga nga yor sa jëkkër ju ne léegi nga doon xale bu ndaw, doon jantal booy te mënul ci yow dara. Xam nga loolu dafa doy waar te dafa bëri ci dëkk bi. Xale yu góor yi ñoo fiy jënd aphrodisiaque yi. Ñu ndaw ñi laa la wax de, waxuma la xale yu góor yi am ay 40 ans de, yi am ay 25 ans jëm 28 ans, 20 26 ans ñoo fi jënd aphrodisiaque yi. Maanaam góor a keng gi ñoom ñoo koy jeexal. Foo toll ñoom ñoo koy laaj, di ko commandé, di ko jënd. Waaw Mbodj, loolu tamit doy na waar. Te ngay xale bu ndaw.
Am na ñoo xam ne seen kàttan jeexawul ci jigéen.
Fu mu jeexe?
Saabu ordinaire a ko jeexal.
Mbodj, saabu ordinaire nu muy jeexalee kàttan, Mbodj?
Bii moo gën a garaaw. Mbay ay saabu ordinaire bii.
Maanaam
am na ñoo xam ne sëy ak jigéen jeexalul seen kàttan. Dañuy wéet nekk ci seen bopp.
Di mballu.
Di mballu. Jël seen saabu bi. Man nag damaa xamul saabu ba lan la ca wuti, mooy sama problème.
Ah, saabu moom dina saf di saabu.
Ah, moom di xo ah man xanaa xam nga ne moom bu góor ak bu jigéen daa bokk. Waaye xam nga ni la ko góor di defee ci boppam, bu ko jigéen def ci boppam, àdduna tukki di. Nga tee saabu rek ne ca. Loolooy gën a wàññi kàttanu góor.
Maanaam xale yu góor yi.
Boobu demee nag bañ jox la xale nag, da ngay dem ba yow jigéen jiñ la may du la intéressé, di wéet di fowee sa bopp moo lay gën a intéressé. Te mi ngi ci góor ñi. Moo tax góor doo tàmm di toy di wéet di jël sa awra di ci fo.
Di ci fo, dëgg la.
En général daf lay néewloo kàttan, te li muy wàññi ci kàttanu góor dafa bari. Xale bu góor bu am 25 ans diw naa ne garab, yow foo jëm?
Moo ma jaaxal.
Boo amee 30 ans foo jëm?
ay Mbodj, dëkk bi toj na, moo fi ne.
Kooku boo teeltu am doom foo koy waxi jee? Ñii naa ni garab bari na nag. Fi mu toll nii. Ñii danoo feebar. Ñii mënatuñu benn bu yegg. Ñii bu ñuy tëdd seen dënn bi commencé telli telli. Ñuy xullee ko ragaju. Nga naan leen damaa ragal ñu. Am na góor ñu bari yu takk seen ndigg tëdd, dañoo wóolatul seen bopp. Ndigg laa dematut.
Dematul.
Su naanee dara ba sonn nag, dara gi yëguñu dara. Ñu teel a fatu ci attaqué la histoire.
Waaw.
Ndax da ngaa bëri wax waay, yow da nga soof. Xoolal kii, xoolal nday ndogoy bi nga teg fi muy teree ne.
Teel la attaqué histoire ca 19 heures, nga xam ne que leer la ne guddi gi moom.
Mais man boo da nga ma soof, ah da nga bëri wax, ah fekk ñi ngi naan nii ndigg li dara yëngoo.
Dara yëngoogul, ñu xam ne fii dara du baax.
Boo jàng ko soxla te xam ne ni guddi gi dafa war a neex te dara yënguwul. Nga jël nday ndogoy xale bi muy tereene fii, di dugg fii, di génn fi, teel xale bi.
Waaw.
Ah man sax bu dee loolu maa ngi dem ci saal bi tëddi fa. Fekk boobu dañoo xam ne fii dara doxut.
Dara doxut.
Góor ñu nekk la ñuy doxe. Moo tax jigéen ñu bari histoire yi ndaw ndawaan ñi ngi koy yenu.
Wallaay.
Di ko monter.
Waaw.
Dañ ci yeewu nag. Des fois ku góor ki ci boppam moo fa dut ne.
Moo fa dul ne.
Bu fa nekkut nag nga bëgg koo andi te mënut a ñëw, da ngay sonn. Am na ñoo xam sax ndeysaan dañuy góorgóor naan la man koy xawma li nan la ma dalee sax.
Billaay.
Affaire bi dafa garaaw, man melu woon ni.
Waaw.
Nga nekk nag. Mais ne ko yor biberon bu di ko seet. Biberon bu am ndox mu tàng. Nga war koo seet. Jeeg gi dee nañ, ay jeeg gi dee nañ.
Jëmale 3 heures.
Barke Serigne Touba naan nii rek.
Mu ne la
mu naan la léegi mu ñëw. Léegi mu ñëw.
Dina ñëw.
Dinañ ay xale yi waay.
Man
Nga naan dina ñëw di yaakaar rek.
Sa kër gi sapeur na fi ma dina ma fi mës a génne.
Ma ngeen ma rek gendarmerie bi sax daf maa jege. Gendarmerie Kër Massar bi jege na ma lool. Dina ñëw nga ne ca rek. Naa ni des fois ñu la teel fii.
Teel fii.
Nga defa naan nii rek.
Nga ne fa naan nii.
Nii fu ne nga buddi fa dara du dox.
Dara du dox.
Dara.
Ah.
Te ñooñu nag sax en général ñooy ëpp fit. Naa na léegi la ma dabak, sànq la ma dabak yëpp.
Wekk ko, wekk ko, mën nañoo sax tuumaal ay nit.
Déggoo ma ne la dem man Mbodia Mbaye internet laa toog, dem naa ceet goo xam ne leer na ma ne man aaw ba la mu wax ak man nee na ma kër ga nekkatu fi moom. Te xale bu góor bi du mag.
Xoolal ma lii.
Nee na ma bu dee li may daj fii ci néeg moom la takkee jabar. Seet ba ba tey ma nga ca biir kër gu ñu naan tëdd naag tëddut. Wallaay asim. Te takki ne ba ñëw teg ceetal ceetalam gu rëy nag toog aji tànkam.
Waa yow léegi nag yow xam nga ni say glace du formé, lan moo tax nga dem nag di
Ah, aaw ba daa mujj woo ñaare bi ni ko ndax man li may dund loolu ngay dund, mu ne ko ah dara doxagu fi de. Te seet baa ngi ci kër gu doon xale bu ndaw te mënu ko koo lijjanti. Loolu du weer sa bopp.
Ah, loolu moom weer sa bopp.
Loolu du weer sa bopp. Moo tax góor ñi il faut nu toog. Am na yoo xam bu nekkee ci yow nga feebar da ngay faju. Ba xam ne yaa ngi fi.
Feebar ak foofu seen bopp.
Ndax Waaw kay. Mu ngi noonu, boo demee ba xam ne perdal nga, da ngay demaat gës sa bopp xool.
Dem ci médecin yi ñu xool la ba xam yow mbir maa dem wala buñ ko lijjantee dina ñëwaat. Nga soog a lijjanti keneen. Waaye yow dem yow mënuloo Mbooja Mbaay dara, dem di yóoti daba.
Moo ma jaaxal.
Daba weer la, ndax Mbooja Mbaay ma ko ba xamee ne moom yaa ngi doon fonctionné, dina xam ne oto ba daa paan. Bu oto ba paane, Mbooja dina toog di xool ba xam oto bi dina ñëwaat.
Dina ñëwaat.
Léegi nag oto ba ñëwut.
Waaye ka ñëw fekk mu paan.
Waaw, ka ñëw fekk mu paan moom léegi mu war a toog na di ko muñ.
Fu mu jëm?
Ah, te boo dee wut sa yaay mu la demal toog. Te dañu xam ne nag sëy du lekk ak naan de. Chaque jour moo ko nag ndigg moom da cee bokk. Koo xam ne perte nga ko, toogal te faju ba gis sa bopp, soo ko andi beneen jeeg.
Tey réserver sa bopp.
Waaw, góor ñi nag, waaw, nañu yar seen bopp nag, nañu yar seen bopp. Ñii nekkul foofu ak jigéen moo leen koy jox, foowee seen bopp la ñuy def ba tax ñu yëg loolu. Waaw, ba tax nag te nee nañ sidit loxoy góor dafa am tooke.
Dafa am tooke.
Tooke boobu nag mooy rey say sidit.
Mooy rey sidit yi.
Bu demee nag ba sidit yi bàyyi nga jommi.
Moo tax loo si gis jigéen ñi parce que yi si dëkk beeg poobar gi ci dëkk beeg lépp ramasse nañ ko ngir mën a nu mu tuddati dépanner oto yi.
Man la am na jigéen ñoo xam fi mu doon poobaru doom bi sax la ñuy jël, dañ ko tucc tuccal tucc tuccal tucc tuccal ba sonn, boole ca jinjeer, nga xam danay leen ku góor ki bu koy naan bët fii lay ne.
Te dara du baax.
Loolu góor jigéen mënu ko supporter. Barke Sëriñ Tuuba.
Mun ngaa muñ lekk, mun ngaa muñ naan.
amal lu la neex Moom mais ndigg moom, xanaa xam ne nga gis couple boo xam ne dañuy mel ay bande, mbëkkante, tojante bët ak gémmañ. Doo buusee.
Doo buuse.
Ndigg la.
Ah, ndigg la, ay ndigg li.
Moo tax waykat ba naa ko ndigg.
Ndigg la.
Ndigg la cee baax di. Moo tax góor gu nekk da ngaa war a fonk sa ndigg de.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne nga naan prix rek ñu daal di waaj summeeku, ñoom toog di la xaar.
Doy na waar.
Waaw, nañu yaral seen bopp bu baax a baax a baax. Ku foyee sax ndaw sax mag réer la.
Moo am.
Waaw.
Moo am.
Dañuy xam loolu.